Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen baal àq. Waaw, tey sama première vidéo dama leen indiloon nan ngay defee enregistré automatique. Woo ku la woot rek, ku la woo rek nga enregistré ko, wala nga dindi enregistré automatique bi. Day am si téléphone, waaye ñu bëri xamuñu ko. Am nañu ko xam, mais xamuñu fuñ koy defaree te seen téléphone day enregistré. Waaye tey moom la leen bëgg a wan nag na lañ koy dindee wala na lañ koy activer. Balaa tout, da ngay njëkk a bës application téléphone. Bu duggee, nga bës ñetti tomb yi. Après dina indi paramètre. Nga bës paramètre. Après fii nii dina la nga seet enregistré d'appel ba mu ñëw. Du ñàkk foofu ci paramètre bi dina fi ne. Léegi enregistré d'appel a ngi nii. Léegi moom laay bës. Léegi bu ñëwee nii, boo bëgg, bu fekkee yow bëgg ngaa def sa bos enregistré automatique bi ngay taal, bi ngay taal. Bu fekkee tam bëgg nga koo dindi tamit, moom ngay taal bii moom. Comme nii, boo koy def enregistré automatique, moom ngay taal. Su fekkee tam moom ngay dindi tamit, moom ngay defaat nii. Waaw, tey moom laay indi loon. Bu fekkee sama vidéo neex na la, nga bës tous j'aime, nga abonné à ma chaîne pour yeneen vidéo. Merci. Tey moom